Mbokki internet Mont Rolland TV, ñi ngi fii ci Jaxaay, jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Soxna Thiadia Samb. Thiadia, yow ñu fekk la fii sa kër, yaakaar naa am na looy yëngu. Am na loo xamante ne tey jii képp koo xam ne mi ngi nekk biir Sénégal, moo xam mu am tawat, moo xam mu am ay difficulté, am na loola ci Yàlla may. Buñ doon wax Thiadia tey, fan nga ñuy présenté, yow yaay kan?
Maa ngi naan asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet, asalaamaaleykum mbokku TV.
Mont Rolland TV.
Mont Rolland TV. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonant bi, sant samay ñaani waajur, maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen wax ni man maa ngi présenté woo Jaxaay 2 fii ci mbaar mi. Waaye nag maa ngi dëkk Njaay Bopp, di sëda sëtu sada bañ puy Biraya sa ama Njaay guddi, doomu Njaay Bopp, di doomi jaab. Ma yoroon nag dëkk bi ñu naan Fulum. Waaw, ku ne xam ne nag li may liggéey amul werante. Defoon naa ko fi daaw, def ko ren, maa ngi nii di ko defaat, waaw.
Yaa ngi koy defaat tey jii. Buñ la doon laaj tey Thiadia, képp koo xam ne mi ngi yëngu ci wàllu ñaan, yaakaar naa Yàlla may na la ci ak seet bi nga xam ne tey jii moom nga tiim. Tey jii boo doon seetal Sénégal, lan nga ñuy mën a wax en grand mot?
Macha Allah, tey jii nag, ginnaaw bi ma rombee ci lii passé, waxoon ci histoire Wally Seck bi, defoon ko, ma tëdd ba guddi gis ko. Tey ji ma ñëwaat ci Sénégal, na leen nañu def ndànk te kër gu ci nekk, même soo amut doole, defal ma juróom-ñaari mbuusu galaas ci paanu ndox, nga defal ma ñetti pom, juróom-ñaari clémentine, 7 kilo banaana. Doole nag yemul, parce que maa ngi gis loo xamante ne mi ngi raam ci ñag bi la jëm.
Ci jamono yi ñu toll.
Ci jamono yii ñu toll, te bii paa sax ci réew mi la. Di président Fay Biram Penda Waagaan, maa ngi lay ziare bu baax, di la nuyu nag, naan sama nijaay nga, parce que da nga bokk ak sama yaay sant, yéen ñaara bokk sant, nga sant Fay, sama yaay sant Fay. Kon nag su ma gisee luy raam di jëm ci ñag bi, ah, damay teel a waxaat rek ne gars yi bàyyiwaat leen ma xel, ñu mun a génnee sarax yi, Sénégal jur jàmm. Parce que xeexu ñaari góor yi ma gis ca kanam, buñ ko fayul du jur jàmm ci réew mi, te ñun jàmm lañu bëgg, mbégte lañu bëgg, macha Allah.
Loolu ci jamono ji nga ko gis, ñaari góor Ñaari góor yoo xam ni
Jamono ji. ñi ngi nekk ci nguur gi, surtout président ak ki nga xamante ni moom la toppanteel. Ma ciy gis yëngu-yëngu boo xam ne buñ ko fayul, liy raam ci ñag bi la jëm. Maa ko wax man Thiadia. Maa ngi waxaat nag.
Jamono ji yaakaar na ni am nga ci saafara.
Maa ko gis te am naa ci saafara, te bu ñu jëlee sama numéro bii, woo ma ci. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, mun naa toog sama kër sax def li may def, coow li fay.
Tey jii ku bëgg a seetlu tey, soit que xamu la, fan lay jaar ba?
Fi muy jaar, bu fekkee ne seetaan na Mont Rolland TV wala mu seetaan TikTok, dina gis sama numéro bii ma leen di jox. 77 bi la, 374 27 15. Mbaa nga ma présenté wu Jaxaay 2 ci mbaar mi. Des fois nag duma fi nekk, ay nit dañ may déplacé, may dem ay dëkk ak dëkk. Waaw, di fi jóge di dem, mais bu ngeen jëlee numéro bi rek topp ma. Képp ku ma woo, du ma tànkam lu nit, du ma gàntu nit. Lu ma sonn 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 sonn, soo ma woowee dinaa la recevoir ci kàttan Yàlla ak mbaaxam.
Am na ñoo xam ne dañoo am seen déplacement yombul daanaka. Buñ la woon téléphone nii en direct, di nga ko mën a seetal?
Dinaa leen seetal. Am na ñoo xam ne dañuy siiw, te boo siiwee, wax dëgg Yàlla, nga génn, ay nit di yuuxoo di la topp. Ñu bëri di xaw a am kersa ci loolu wala ñuy nëbbatu. Jëla sama numéro nga contacté ma. 374 27 15, muy 77 bi.
Ñu nekk diaspora bi?
Ñi nekk ci diaspora, jël leen 77 374 27 15, nga woo ma, ma tontu la. Bu ma nekkee fii Jaxaay 2 ci mbaar mi, su ma nekkee Kaolack wala ma nekk Gambie wala ma nekk Casamance, boo ma woowee di nga ma jot ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah. Numéro bi benn la.
Su Thiadia, surtout waa bitim réew yi, naka ngay faral di liggéey ak ñoom?
Ni may faral di liggéey ak ñoom, waa bitim réew dañ may woo: "Thiadia, damaa gisoon yaay soxna Thiadia Samb." Ma ne leen waaw. "Damaa gisoon sa numéro internet, dañu bëggoon nga seetal ñu." Ma ne leen dugal leen 10 000 francs, ngeen vocal seen tur, sa tur, sa turu yaay, ma seetal la, génn loola ay sarax. Soo bëggee ñaan wala nga bëgg sangat, ñu wutal la ko ci kàttanu Yàlla, jox la, waaw.
Sa mbirum liggéey bi nga nekk nii, yaakaar naa yàgg nga ci.
Waaw.
Tey jii lan nga ñuy mën a wax li nga xam ne tey jii moom ngay ëpp li ngay faj?
Waaw.
Parce que bu ñu waxee fa, am na ñoo xam ne ci côté rab la ñu gën a mënee. Am na ñoo xam ne ci côté sangat. Am na ñoo xam ne ci yeneen fànn daal ci faj. Tey jii bu ñu doon seet Thiadia fu muy gën a fajee, fan la?
Fi may gëjee fajee, gën koo yaakaar, gën koo mun a def fépp ci fànn doomu aadama yi, muy ko am rab.
Muy ku bëgg a liggéey sa liggéey tëla, muy koo xamante ne da nga feebar feebaru rab, mbaa nga ñàkk jubóog sa borom kër, wala nga toog di wut liggéey amoo ko. Bu boobaa boo jëlee sama numéro 77 374 27 15, nga woo soxna Caaja Samb, mu seetal la, génn loola ay sarax, wutal la sangat. Incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, lii maa la ko wax, di nga ko gis su neexee Yàlla.
Ku am jafe-jafe fu muy liggéey, mën nga ko lijjanti?
Mun naa koo lijjanti ba mun a impec. Suñ la waree dàq, nga wooma ma génn loola ay sarax, Yàlla mun na laa jubaleeg sa patron. Nga wooma ma defal la ci ay ñaan, suñu borom mun na laa taxaw ba jafe-jafe ba nga doon am di ko séentu dootul yëngooti ci kàttanu Yàlla. Incha Allah.
Yaakaar na instant bi Caaja am na TikTok.
Waaw.
Te yaakaar naa TikTok léegi moom la ñëpp di kii. Yow boo doon def live ci TikTok tey, nit soxla nga seetal ko en direct, war na mën a nekk?
War naa mën a nekk, loolu luy yomb lay doon. Te ku dugal sa xaalis. Ñaanuma Yàlla benn doomu aadama ne ma allo dugal xaalisam, ma di ko dawloo mbaa ma fay sama téléphone. Man lu ma sonn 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 sonn, bis boo ma woowee ci laa la gën a mën a recevoir. Waaw, ci laa la gën a mën a recevoir.
Seet bi nii, lan nga ñuy mën a expliquer ci seet bi?
Seet bi, li ma lay mën a expliquer ci commencement bi, soit rab bi may feeñ. Maa ngi am 10 at. Te du ba guddi 3 heures du matin mu yee ma: damaa bëggoon nga seetal ma. Ma ne ko: lu ma lay seetale? Mu ne ma: damaa jaaxle, sama bopp bi tëju. Ma ne ko: man da awma lu ma seete. Mu génnee ñeenti kepp jox ma, ma toog seetal ko ci. Bi mu paree nag, ma yeewu suñu buntu kër laa fekk benn paa toog. Bi mu toogee mu wax ma: bàyyil ma petaaw yi may toog di seet. Muy sama tuuru yaay yi nekk Njaay bopp. Njool Jóob sama fay biram seeli ba caaya xay di sët ci ama Njaay guddi biraya saa ci pul njamaan di doomi Njaay bopp nag, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñooy waa Njaay bopp.
Ñooy waa Njaay bopp.
Sa famille Njaay bopp ñan lañ?
Famille Njaay bopp yaatu na: famille Sambeen, famille Siiseen, famille Mbengeen, Géyeen yi, combaan combaan yi, Njaayeen yi, ñëpp ku lim da ngay juum.
Say famille lañ.
Ñëpp samay famille lañu. Boo duggee fulum, Siiseen yi, Jenneen yi, Njaayeen yi, Mbengeen yi, Géyeen yi, Fayeen yi, ñëpp samay mbokk lañ. Ñëpp samay mbokk lañ, ñëpp samay mbokk lañ. Moo tax bu ñu toogee ñu ne Caajo, ñu ne ah, kooku bàyyil mu dem. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bu ma Yàlla lafalee cat ma jàkkaarloog yow, lu ma la seetal piir la.
Te noonu nga amee faj bi?
Noonu laa amee faj bi, te waxumaak nag kii faj-faj la.
Kii faj fajlu.
Waxumaak kii faj-faj la ak ki nga xam ne dafa bëgg a liggéey, jël numéro Caaja ci suuf, woo Caaja, ay doomu aadama dugalal ko xaas, mu woo ma, seetal ma, ma seetal la, nga yónnee say client. Kooku waxumaak moom. Xam nga ku may waxal Caaja Samb. Te képp ku ma wóolu, nga gis sama numéro woo ma, góor na la allo, tegal ci suuf ba soxna Caaja Samb woo la, surtout Biraya sa ama Njaay guddi ci pul njamaan borom guy sippi sama maama fa njëkk a yéenneeku.
Caaja, daan nga wax ci mbirum làmb. Daan nga wax ci mbirum showbiz bi, maanaam artistes yi tey.
Waaw.
Tey jii ñu ngi fii ci novembre 2025. Lan nga ñuy mën a wax tey jii li nga xam ne moom moo lan ci côté làmb bi wala ci côté showbiz bi tey?
Côté showbiz bi, damay sant Yàlla, julli ci yonent bi, na leen ñu def attention bu baax, génnee seeni sarax.
Pour fàtte ne waxoon nga dara ci Waly Seck bi.
Te am na de. Waxoon naa ci Waly, coowu jigéen bi mu am te day fay. Ma waxoon ci Waly Seck ci coowu xaalis bi dafa am. Ña ko gën a jege nag war a mën a jàkkaarloog man boole maag Waly, loolu moo leen të. Te maag Waly ñoo yarandoo ci benn kër, kër maamam Grand Yoff, cité millionnaire, ku ne xam na ko. Muy xaritu no Samb nag, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di doomi Seynabu Jóob jooju, Ibrahima Samb di baayam, moo ma yar. Bokk ak sama papa baay. Yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf sedd ci kawam. Képp ku ma xam, xam li may wax, internet laa ne. Di nga xam ne li may wax lii lu dëggu la, lu leer la ci ñi ko jege. Te boobu bu ma Waly gisoon, coow lii yëpp du jóg, dinañ ko fay. Yàlla wis ci ndox mu sedd, ñu lijjanti li ñuy lijjanti te taw ju jub, macha Allah.
Aja, ñu ngi lay dégluwaat ci wàllu làmb ji, ci wàllu showbiz bi.
Waaw, wàllu làmb ji, dama naan bëri rek nañ def attention. Nit nag di nga yaakaar dara, nga bëgg cee jot, sarax tax nga jot ko. May wax roi des arènes, di ko tàllal sama loxo.
Modou Lo.
Mu xool ay bëtam, xool, déglu li ma koy wax, mu def attention bu baax a baax a baax a baax ci kilifa gi mu war a jàkkaar lool. Ndax mag day juum, xale day juum. Te yow roi des arènes, maa ngi lay ñaan, duma wax nag ndax réew moo ma wër. Te dafa baaxul nag ngay jëflanteeg nit, ngay wax réew mi yëpp di xam nu mu demee. Waaye bëgg naa nga def attention bu baax, surtout Njool Jóob sama fay biram siili mooy jàkkaarloog yow. Boo deful nag attention, Dina metti lool. Man Caaja Samb maa ko wax. Defal ndànk bu baax.
Mbirum showbiz bi, artistes yi.
Artistes yi, maa ngi laasa waat rek sama message. Naan leen doomu coon bi, yàlla na ko Yàlla yërëm ak jaaga. Fa ñu jëm mu gënal leen fii mu jóge, te ñun ñi fi des, Yàlla na may ñu xolu yërmande ba ñu mun leen a ñaanal. Xam ne ñoom ñëpp fu ñu dem ñun dinañ fa dem yàgg yàgg. Ah, waaye bu ma nee am na artiste buy amati tolof tolof, nit ñi nañ ma bàyyi xel ndax dama ko fi waxoon mu am.
Te instant bi gisaat nga ko.
Te Wally na defaat attention bu baax. Xam ni nag nee na tekk, mais na moytu boppam ci ay guddi yoo xam ne bër sa tëggul. Attention, doomi jaaga. Waaw.
Jërëjëf. Kon ci Caaja, ñi ngi jàkkaarloo ak yow. Nga nekkoon suñu invité tey ci Morolan TV. Yaakaar naa am nga loo xam ne tey war nga ko mën a wax ci ñi ngay jëflante ci wàllu liggéey.
Waaw.
Nga présenté ñu li ngay joxe daal ci wàllum gàllaaj.
Waaw, ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi, may ñëwaat rek ndax ñoom ñoo ma may kàttan bu may waxee sama liggéey ndey ak sama barke baay. Di gërëm sama maam nag Njool Jóob, sama fay Biram Siili ba caaya xay di sët ci Ama Njaay guddi boroom guy sippi, moo fa njëkk a yenneeku ñetti guddi yu góor ñemewul. Jóge fa dem bar ñi géej jox suñu maam Moussa Ndoye ceebi. Kon man Caaja Samb ragaluma li may wax. Ma lay gërëm nag di la sant bu baax ci sa liggéey bi nga xam ne danga ci mébét nekk xale. Cat seexlu la, Yàlla defal la jàmm, lafal la cat, nga yegg fa nga war a yegg. Ñu làq la fa làq yegg ci darajay njool Màkka. Bu déwénee lii war la ngay maye ay paasu Màkka, di taral sa yaay, di def ay teraanga, macha Allah.
Macha Allah, amiin.
Macha Allah, macha Allah.
Doo ñu présenté sa gàllaaj yi wala yooyu ku ñëw rek gis?
Yooyu secret la. Weddi gis bokku ci, ndax du bët yëpp a war a mën a tegu ci li may liggéey. Weddi gis bokku ci. Waaw, weddi gis bokku ci. Di nuyu nag sama wasila Baye Cheikh Tidiane Touré, borom jaxaay unité 18. Maa ngi koy nuyu bu baax. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, moom it teg na ma loxo, jàppale na ma. Wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko sant. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Aca tàggatoo ak mbokk yi, nga jox leen rendez-vous ci sa TikTok.
Waaw.
Yaakaar naa liggéey bi léegi foofu la. Sa page TikTok.
Waaw, paasu TikTok bi maa ngi ko ubbee 77 374 27 15. Képp ku ko bëgg a jot, woo ma ci numéro bi, di nga ma jot.
Wala nga tàppe Caaja Samb rek.
Wala nga tàppe Caaja Samb ci TikTok bi. Ñu defal la ba mu baax te doo sonn sax. Boo wootee dugalal loo am rek, ñu jàppale la ndax ñun ay taalibe lañu. Sénégal jëm kanam.
Am na ñoo xam dañuy faral di gént, mën nga leen jàppale ci loolu?
Waaw, li ñuy firi gént yi, ñoom buñ ma woowee ci TikTok bi, dinaa leen tontu. Am na ñoo xam ne sutura la ñuy bëgg, ñu jël numéro bi woo ma ci suuf, dinaa leen tontu. Parce que am na gént yoo xam ne tamit danga naan jëxëran di ko gis. Mais buñ la génn loo sarax, suñu borom da la koy leeral, Yàlla may la ndam incha Allah. May la tawféex.
Jërëjëf, tàggatool.
Jërëjëf. Kon nag mbokki internet, mbokki Sénégal, mbokki jarpat, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di leen wax nag baay baay ba beneen yoon, bàyyi leen ma xel. Surtout Ama Njaay guddi baa ngi noonu, surtout Biraya Saak Ama Njaay guddi borom Njaay bopp, macha Allah. Di nuyu sama maam, maam Mariama Siis, maa ngi lay nuyu bu baax, naan la maam yàgg fi, jërëjëf.
Fàttali adresse bi ak numéro téléphone bi.
Adresse bi Jaxaay 2 ci mbaar mi, unité 17. Numéro bi 77 la, 374 27 15. Nit nag day ñàkk ndok-ndok, parce que léeg-léeg ngeen soxla ajaratu soxna Caaja Samb borom Jaxaay 2, mu ne ci julli bi wala mu nekk ci añ bi wala mu nekk ci client yi, waaye bu kenn mer, bugguma kenn kuy mer. Képp ku dugg si ci kàttanu Yàlla ak baaxam dinaa la recevoir.
Defe naa 51 moo lay indi ba.
51 bi bu fekkee da nga jóge buun moo lay indi ba sama buntu kër. Bu dee da nga jóge yëmbal, 52 bi moo lay indi ba rond point marché mardi. Bu dee da nga jóge Tivaouane Peulh, nga jël 5 bi moo lay indi ba marché mardi. Kon nag bu kenn tiit, boo jógee Tëngéej mun nga jël 83 wala nga jël 74, nga wàcc guy gi, rond point guy gi, nga jël 51 mu indi la ba sama kër Jaxaay 2 ci mbaar mi. Maa ngi ni toog borom Jaxaay.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.